Diop de nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info, li lutte rek ETDR. Di leen nuyu waat nag bu baax a baax mbokki internet yi ñuy suivre. Kon ni ñu leen koy defee rek, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ko Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ñoom ñoo tawat yenn Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yal neen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am. Tey nag ñu ñëw fii ci Maris, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Makan Mbengue bu njiitalu Gaston Production. Di ci nuyu nag waa Gaston Production yëpp, di ci nuyu ki nga xamante ne moom mooy Abdou Lahat Ndiaye. Ci biir loolu nag Makan, gis nañ saison bi am na ay journée yi nga xamante ni dese na ko, ndax buñ ne le 29 juin, waxaat li nga xamante ni moom mooy le 28 juillet, Jackson.
27 juillet.
Le 27 juillet, Jackson Bombardier, Reug Reug Boy Niang, Niang bu Ndaw, ama neex ak li nga xamante ne moom mooy claf bi. Mu nekk ay combat yoo xamante ne ñi ngi ko ciy xaar. Ci biir loolu nag actualité coow li bari, Reug Reug grand boobu war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Ñu gis ci combat boobu Boy Niang moo dugaloon li nga xamante ne moom mooy médical, am blessure, mu wér nag nekk ci entraînement am, li ci des bareetul. Reug Reug nag gannaaw ba mu nekkee ci Dubaay, coow li bari na nag, ñu ne dafa am blessure ou pas, coow li bari na trop nag. Ñu fas yéene waxtaan ki nga xamante ne moom mooy Makan, ndax gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Leyti, gis nañ ko Père Pala. Mais kon li ñuy wax rek, àdduna moom dafa am fu mu toll rek, gars yi ni ñuy jàppale li nga xamante ne moom mooy promoteur yi te sincère, parce que ñi ay bailleur lañu, dañuy jël seen xaalis di wut ay sponsor di ko jëli fu ne. Kon donc làmb nañ leen jàppale, ñu xool li nga xamante ne ndax intérêt làmb mooy ñii. Makan na ko ni ko ñëpp di waxee naan Makan instant bi gars yi dañ ko yërëm, mais du yërëm sax, gars yi dañoo am ñeewantal ci moom que ne gis nañ combat yi jour année bii ñu dugg ba tey, combat mi chaque jour rek ak li ciy xew lépp nag du ci moom, ni ko gars yi di waxee rek ci mbëri la. Mais mbëri nañ xoolaat bu baax li ñuy def, ndax ñii tamit wax dëgg Yàlla dañoo am ay njaboot, jël xañ leen, jël lépp pour def ko li nga xamante ni pour intérêt làmb. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info, lutte rek, lutte seen lutte ak ETDR. Ñu ngi lay ziar.
Ngay mel ni kuy conférence de presse de ak sa micro yu bëri.
Gars yi dañ fay daje rek, xam nga yow dangaa xew, dangaa xaw a xew sax, waaye maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Kalla Kewel Info, ETDR ak seen Lutte TV, ah di nuyu ñëpp ñu seetaan, di ziar waa monde lamb.
ETDR,
Nga bëgg ma sant la, maa ngi lay sant di la gërëm.
Wala heure bi ñu def émission nag mooy ruube. Mais ci biir loolu kon ni ma ko waxee rek, gannaaw ba nga jógee ci combat Prince ak Modou Anta, mais combat boobu lan ngañ ci wax?
Prince Modou Anta. Waa jeex na ci jàmm. Donc alhamdulilah, parce que tam boobu mi ngi doon bëgg yàgg aussi. Ak li fi jotoon a jaar d'abord ci ministère de l'intérieur, renvoi bi mu ko def ndax yenn problème yi ci amoon. Après bon, ñu programmé waatoon ko ci bésum Lac de Guiers Ada Fass. Lu taxoon ñu bëggoon ko dugal foofu, c'est parce que Amaneex ak Ñaabu Ndaw ñoo fa doon bëre à la base. Mais suspension Amaneex bi aussi mënul woon bëre foofu. Donc ak li xew le 23 février, ñu ni nañ fa def Prince Modou Anta. Mais boobu comme ni ñuy fàttali ko rek, CNG dafa tëjoon parce que état su waxee dara rek CNG du actif. Donc boobu doo mën a régulariser dara, dañuy xaar ba ñu ibbi. Donc bu ñu ibbee le 1er avril, ci lañ woo gars yi pour ñu ñëw régulariser, mais benn partie bi ne woon parewul. Bon, ci lu ñu waxante woon, ñu joxe woon seen kàddu ba pare, moo taxoon ñu programmé ko woon ci kàddu. Mais à notre grande surprise noonu la fa demee, amul problème, jàll na, bëri nañ ko un mois après, c'est kii jox ñu Benn date nu mu tudd Malick, président Malick, pour le 4 mai. Le 4 mai ñu sargal ci, ñu defal hommage Père Gaston, profité ci parce que période boobu ci la génn àdduna, def na un an léegi. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram. Donc ñu jógee ci loolu, léegi nag ñu jëm ci le 29 juin, ci diggante incha Allah Rëg-Rëg Boy Niang, ama neex Ñaa bu ndaw, troisième journée claf bi. Fils de Kati ci lay bëree ak Boy Jaxaw. Aussi Gaaru Gaar ci lay bëree ak kii nu mu tuddati, Dakar.
Waaw, Grand Dakar.
Voilà, donc Site 205 aussi.
Sama koñ, sama koñ
Sores 2, kon di nga mobiliser, j'espère.
waaw, non, damay mobiliser.
Yaawu jàll ak japonais bi Songotine aussi.
Ba tey sama koñ la.
Waaw, kon jeex na, kon di nga mobiliser.
Daa mobiliser.
Voilà, suñ jógee ci loolu aussi nag ñu dem le 27 juillet ci Bombardier Jackson, finalu claf bi ak ñaari combat yu ñu fay def yoo xamante ni waaw, xam naa ni yëg nga lépp, mais yow
Combat yu mag a mag a mag. Naa si ñëw, naa si ñëw. Man Gaston Production laa bokk de.
mi ngi noonu nag.
Ndeysaan, macha Allah. Ci biir loolu ko duñ koy waxee rek actualité mu nekk combat boo xam te ne Reug Reug Boy Niang, su ma juumul li ci des ci jour bariwul de.
Non, un mois, suñu xoolee ba xool, un mois ak peut-être quelques jours moo ci des. Ñuy ñaan Yàlla rek ñu yegg ci jàmm, accomplir le 29 juin, ñu génn ci incha Allah, bégal amateurs yi, bégal Sénégal, ndax combat bi ñëpp di xaar la incha Allah.
Nga maale tamit face to face le 14 juin.
Le 14, waaw, le 14 juin.
Xam nga maa la gën a maîtriser affaire Gaston Production la bokk.
Yow ah, yaa ne Gaston Production bokk, est-ce que doo DG bi wala adjoint DG?
Aja ci biir loolu ba tey Makan mu nekk am loo xamante ne nag gis nañ fan yi macha Allah waa làmb ñëpp génn, xam nga am combat boo xamante ne mën nañu wax ne bokk na combat yu gën a neex ci saison bi, muy Reug Reug Boy Niang. Coow li dafa bari avant lii ci côté Reug Reug, ci côté Boy Niang. Dem nañ ba benn instant boo xamante ne chaque jour dañ naan dañ koo annulé, ñu jékki-jékkiwaat Reug Reug du bëri. Mais tey yooyu noonu en tant que structure Gaston Production, est-ce que lii yéen a ngi ko doon xaar?
Non, kenn xaaru ko. Xam nga am na yoo xamante ni moom kenn xaaru ko. On se rappelle de le 1er janvier 2025, ci la Boy Niang Reug Reug waroon bëre, ci la Boy Niang blessé. Bu muy blessé, indi certificat médical moom tam européen, ñu ne ko non non, du ci dal, da ngay dem CNG nga yóbbu seen certificat, ñu xool la, docteuru CNG xool la, sama docteur xoolaale la. Donc bu mu demee ci lañ ko xool, ñu defloo ko ay analyse ak ay yooyu noonu, ci lañ xam ni que Boy Niang dafa blessé, donc ñu confirmer blessure am. Voilà, ci lañ ko reporté. Donc ñu reporté ko, jàppaat date, enfin jàppaat date, xaar ba kii bi jeex, 3 mois yi jeex, ñu woowaat ko, mu dugal guérison. Dugal na guérison bi, je pense un mois avant 3 mois yi di jeex, mais comme il était à l'étranger, CNG nangu loolu. Donc mu ni ko foog présence physique bi ñëw. Boy Niang tam ñëw, ca lañ confirmer, mu dem ci docteur bi, ñu xool ko, effectivement ñu ne guérir na, donc mën na dem bëri ci. Donc CNG ci la ñu woo, ñu ni acca jàpp leen date. Fekk ñun jàpp leen date boobu, ñun ñi ngeeg suñu 29, ñi ngeeg suñu 29 juin. Donc ñu ni ko le 29 juin lañ koy def. Mu indi woon polémique nag. On a trouvé une solution, toog ak ñoom waxtaan ba ñu trouver solution. Donc jox nañ leen ndàmpaay ba ñëpp xam nañ ko, je pense, pour ñu mën a bëre le 29. Donc le 29 moom la ñuy xaar pour ñu bëre ko bu soobee Yàlla.
D'accord, mais gannaaw xaalis bi kan nga ko doon woon Reug Reug?
Xaalis ban?
Reug Reug nga joxoon ndàmpaay.
Ah waaw, ah nooy def, comme loolu la ñu exiger woon pour ñu mën a d'accord ci date bi, ñu accepter leen ko rek.
D'accord, mais ci biir loolu gis nañ coow li day woyale ci suuf, parce que gisoon nañ fi Fadam waxoon na fi loolu, gars yi andi ay coow naan dafa contre structure beeg yooyu, ñu gisaat ay yeneen yu ci suuf que ni Reug Reug du bëre, ba finalement ñu ne Reug Reug dafa am blessure. Mais loolu nan nga koy déggee, parce que yow yu sew yooyu doon nga ko dégg.
Gis nga ay coow moom yàgg na fi am. Man ba ma jëlee yëf yi ba léegi en 2021, je pense premier coow bi sax mi ngi woon ci Balla Gaye Boy Niang, bañ ñu naan am na kuy dugal médical ak am na ku dul bëree. Coow loolu yëpp amoon na fi ba le 1er janvier boobu 2023 defe naa mbëri ñëw Jour boobu noonu stade bi mosul woon feesee noonu. En terme d'encaissement, góob ma ni promoteur mës na encaissé lu mel noonu. Et puis journée bu neexoon la. Bon, Yàlla mayoon ci ndam Boy Niang. Et puis coow loolu amul lu ko woon gënoon metti wala lu ko gënoon bëri. Coow amoon na aussi ci Boy Niang ak Modou Lo. Bëri woon na fi. Donc le 1er janvier 2024 boobu tamit ñoom tam bëri nañ ko. Mu jàll, ñu génn ci leneen. Boobu on peut dire ni que Boy Niang am na ñuy wax ni que ci blessure la bëree woon. Raison pour laquelle sax après ca la dem defi ay opération ba ñëpp foog ni que tane na, mais apparemment tanewul woon, ca la dugal médical bi pour mën a faju bu baax, def opération et tout. Léegi nag ñu ngi jëm ci beneen jour boo xamante ni le 29 juin la. Le 29 juin la, am na ay rumeur, mais rumeur kenn du ko considérer.
Kenn du ko considéré.
Kenn du ko considérer. Bon, mbër bi certes woote na ne am na fenn fuy metti ci moom. Léegi loolu nag CNG moo koy xool.
Épaule bi.
Donc CNG su ñëwee ba dem CNG ba ñu xool ko, docteur yi xool ko, sama docteur xool ko. Si c'est avéré, ñu ni ko massa faju jël, ñu xool li ñuy def. Mais suñ ko xoolee nag fekk dara dalu ko, day dem bëri le 29 incha Allah.
Kon ba tey jàpp nga ni combat le 29 Makan mi ngi koy préparé.
Waaw, man jusqu'à preuve du contraire, pour moi le combat dafa dina am le 29 juin.
D'accord.
Soobee Yàlla.
Ah, mais dégg ngeen ki nga xamante ne moom mooy manager am, mu ne Reug Reug blessure bi dëgg la parce que am na ñu leen won. Dégg nañ ko moom mu ne incha Allah ni nañ ko pour mu ñëw, ndax tant que ñëwul duñ jàpp ni carrément Reug Reug dafa am blessure.
Non, woo nañ, waaye c'est vrai, woo nañ, woote nañ, yóbbu nañ, mais CNG bëggul jël loolu parce que valable. Nu mu valable lee ci man, noonu la valable lee ci CNG. Donc foog mu ñëw le plus rapidement possible, dem CNG ñu xool ko. Si c'est avéré, tant mieux, enfin tant pis, yow lu ma wax sax tant mieux. Mais si c'est pas avéré, s'il y a pas de blessure, day dem bëri ji le 29, c'est tout, loolu rek la.
D'accord, mais ci biir loolu est-ce que ñaar yeneen diggante waat ba tey, ndax dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Leyti.
Non, démb ak bërki démb rek laa ko déggul, mais sinon ñu ngi doon déggante ba mu naan ma am na luy metti ci moom ak ay affaire yooyu, mais loolu après CNG moo koy xool, donc voilà quoi.
D'accord, mais ñu am benn combat boo xamante ne ñu ngi koy dégg bi yoo xamante ne waroon na ko compétir, dégg nañ coow lu ci loolu.
Waaw, coow moom xam nga coow la rek. Man moom dégg naa ay rumeur comme quoi ni que loolu la bëgg honorer, wax naa ko ci Gaston Production. Rumeur la, mais noonu nee naa sax loolu rumeur la, rumeur boobu Yàlla na bu mu nekk dëgg parce que après moom lay yàqal rek. Donc je ne pense pas ni que loolu dina am. Je pense que Reug Reug le 29 dina ñëw, dina bëre, honorer contrat am, comme ça ku nekk nekk ci jàmm. Bon, loolu la amateur yi bëgg, loolu la ñëpp bëgg, promoteur yeeg ñi bëgg làmb yëpp loolu la ñuy xaar. Et puis man loolu laa koy ñaanal mu ñëw mu bëre. Si fii lay CNG nag, yàgg naa ko wax, wax naa ko la dernière fois. Après Malick, fii la ñuy xamee ni président digne d'être président, parce que il doit prendre les mesures, xam nga, jël ko, ñu xam ni que kat coow su amee na jël coow li, gérer coow li ba coow li fay.
D'accord, mais situation bi nii am nga ci mbetteel wala?
Foofu lañ koy xaar quoi. Waaw, di nga ci am mbetteel parce que rumeur baaxul. Waaw, xëy na nag mën naa yokk coow làmb ji, ampleur làmb ji, cafka làmb ji, mais ci ginnaaw am na leneen xëy na lu muy yàq, parce que instant bi nii soo doon dox benn sponsor, sponsor bi su la déggee ni que lii mi ngi ci sponsor bi day moom tam day xaar, donc li nga waroon encaisser foofu dootoo ko encaisser. Donc yooyu yëpp loolu mooy yàq ci ginnaaw, mais amul solo. Dañuy sant Yàlla rek et puis bon ñu avancé, ñu ñaan Yàlla Reug Reug ñëw ci jàmm, ñu xool ko ci jàmm, mu wér ci jàmm, mu bëre le 29. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Ah, moom benn wax boo xamante ne danga ne mbëru MMA moom dootoo ko jëlati. Ñu dégg ba nga waxee loolu, gars yi ne pourquoi, ndax tey mën ngaa signer fii contrat, am fee tamit contrat. Da nga jàpp ni mbëru MMA bëreel la dafay am ay handicap yu bari yu muy am si yow?
Non, mbëru MMA bëreel ma du am handicap, mais mbëru MMA bu nekk ci contrat bëreel ma mën naa am handicap. Voilà, donc gis nañ fi li fi jot a xew fan yi nii ba tey ci suba sax dégg naa lañ doon convoqué ak ay affaires yooyu. Balaa nag ñuy yegg foofu noonu, je persiste et je signe. Ku nekk ci contrat MMA, Gaston Production dootul laaleeg yow. Waaw, loolu moom c'est sûr et certain.
MMA menace la pour la lutte avec frappe wala?
Ça dépend ci nuñ koy jëlee. Mën na nekk menace comme mën na bañ a nekk menace. Nu muy nekkee menace mooy cumul de contrat yi. Laal fii, laal fee. Mais nag su dee da ngaa jël sa benn combat nga koy préparer ci MMA, concentré wul ci loolu. Mais bul jël combat MMA, jël combat lutte, Nga bëgg panaché ñaari, loolu day indi problème te loolu mën naa yàq làmb. Te làmb nag, wax dëgg Yàlla, duñ ko indi ba fii ba pare ñuy bàyyi benn sport extérieur ñëw di ñu ko yàqal. Voilà, loolu il faut être prévenant quoi.
D'accord, mais ci biir loolu gis nga Niang bu Ndaw ak ki nga xamante ne ama neex, mu nekkoon combat boo xamante ne waroon naa am ko li nga ko waxoon le premier. Tey combat mu mel ni combat sax instant bi daa mel ni nga bëgg a suul combat bu mag bi de.
Neex na de, xam naa ni ñaari booy xiifante nañ, muy ama neex muy Ñaa bu Ndaw.
Xiifante nañ.
Ñaa bu Ndaw xale bu ndaw la. Waaw, nee na bañu ci dara.
Ah.
Ama neex nag moom nee na ko fii muus fi ñaa naanee ñeex. Waaw, Ñaa bu Ndaw nag tontu na ko, nee na ko man duma muus. Léegi nag le 29 incha allah lépp dina leer. Déjà démb ci face à face bi rek ils ont montré que am nañ envie bi. Ku ci nekk wan na ne que maa la gën a bëgg làmb ji, maa la gën a soxla làmb ji. Donc dañ leen di xaar le 29 rek, dina am beneen face à face boo xam ne le 14 la, boobu gën a tàngati incha allah. Comme ça ñu xam ñaari mbër yi ci ban état dëggantaan la ñu toll.
Yaag Boy Niang déggante ngeen?
Boy Niang waaw, tey ci suba rek ñu ngi doon laajte ay nouvelles. Man ko ah Boy Niang, yow jàppal ni ko làmb ji day am rek, parce que man gisaguma benn luy médical wala leneen.
Ah.
Donc fii daal moo tax CNG war a def le plus rapidement possible, convoqué ñu muy convoqué pour ñu mën a jàll ci leneen quoi, parce que coow li moom su jëlee kii rek day kii, te am na benn moment boo xam ne su ñëwee di bëgg dugal guérison, loolu CNG dootu ko permettre.
Lu ci des bareetul. Dootu ko permettre.
Donc mu teel a gaaw a ñëw rek jàll ci leneen, mu defe naa mooy gën.
Mais yow kon da nga bëgg Reug Reug gaaw a ñëw nii ngeen finaliser.
Dafa war a gaaw a ñëw.
I.
Dafa war a gaaw a ñëw, loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon. Ki mu amal, ki mu ko sekkal muy Gaston Production, loolu la koy wax, loolu la koy exiger. Ki mu ko sekkal keneen ka xam ne mooy suñu avocat, mooy CNG, moom tamit wax na ko, je pense le lutteur en tant que tel, et wax na ko aussi manager am. Je pense que ñi ngi affrété wu pour gaaw a ñëw ñu lijjanti lu ñuy lijjanti benn yoon.
D'accord, mais tamit Makan, ci biir loolu tamit ci combat boobu noonu mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar, kon ñu ko wax rek ci affaire sponsor dina am ñu bari ñoo xamante ne mën nañoo téye seen tànk, mais au cas où tey bu ñu demee ba jàpp ni sa waay dafa warul bëre ndax dafa am blessure, est-ce que dina am lu mu yàqal Gaston Production?
Non, gis nga combat soo ko jëlee nga signé ko, nga programmé ko, su amulee c'est très normal mu yàqal Gaston Production. Déjà xaalis bu ñu def déjà pour la communication, nga nar ko defaat pour beneen communication. Xoolal bu ñu njëkk renvoyé 1er décembre, nga dem Abidjan, nga dépensé fa li nga fay dépensé pour préparer ce combat le 1er janvier, ñu annulé ko, loolu gâchis la. Donc nga naraat defaat yeneen investissement pour defaat ay communication, ñu nar ko repousser waat, loolu tamit day nekkaat beneen gâchis. Donc moo tax ma ni làmb su dee nii la nar a continuer dina yàq làmb. Promoteur yi dinañ daw, sponsor yi dinañ daw, amateurs yi moom bu yaboo su boobaa ñu jéem a supporter kii rek, ànd ak petit di tëgg ay làmb simple, ndax làmb simple moom defe naa ni moom su dee nii lay continuer ñëpp fa lañ jëm.
Le fait que ñu ne combat bi du si ñaari promoteurs yi, mais cat dafa topp Makan Mbengue.
Cat sama xarit la, cat ak a baax.
Mais léegi nee na cat da leen topp de.
Waaw, boof bàyyi la ñuy wax lu leen neex rek. Leyti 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 Leyti, est-ce que du moom la cat topp ba narul bëre?
Mais en tout cas yéen a koy giijante de.
Man non, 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 bëre moom dina bëre moom, ku lekk avance moom di nga bëre.
Incha allah. Ah.
Maintenant nag li ñuy xalaat su dee am na, amul problème, nañuy reporter rek. Ala kulli ay ni moom tant que mi ngi dund moom incha allah dana ko bëre.
Mais tey bu ñu koy reporté ci promoteur bi lay gën a méttee ndax affaire cachet ñëwaat.
Non, non, man investir naa ba pare.
Ok.
Investir naa ba pare, joxe naa sama avance ba pare.
D'accord.
Maintenant j'attends juste des retours d'investissement.
D'accord.
Xëy na mën naa yokk tuuti xaalis pour gën di communiquer ak ay affaires yooyu. Loolu xëy na mooy pertement bi. Mais là nous on est prêt. Avance am mat na, mu Boy Niang avance am mat na.
Ci cadre
Lu ñuy xaar rek mooy le jour J ñu bëre, ku ci nekk tàggali ko.
même bu ñu bëreewul mois année bi, même bu ñu ñëwaat doo leen dellul xaalis li ñu waroon.
Nañ jàpp ni dañuy bëri année bi rek incha allah.
Non, incha allah, mais tamit
Nañ rafet njort. Waaw, nañ rafet njort, suñu bëriwul rek dañ koy puusaat, mais nañ rafet njort que le 29 incha allah dañuy bëre.
Yàlla am incha allah. Après gannaaw ba ñu génnee rek ci li nga xamante ne moom mooy le 29, ndax mu nekk loo xamante ne nag ba tey ñun ñëpp ñu ngi koy xaar, ndax nekk na combat boo xamante ni franchement mën na mën moom mën li may wax rek mën na bokk meilleur combat yi nga xamante ni, parce que kuy Reug Reug, Reug Reug jël li nga xamante ne moom mooy ceinture bi war a wane boppam, Boy Niang am fu mu tegoon Fi mu nekkoon ñëwaat, loolu combat boo xamante ni dëgg Yàlla dañu ko yàqal nag, s'il vous plaît tamit. Mais ci biir loolu tamit mu amaat le 27 juillet. Combat Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier.
Jackson sa doom.
Waaw, non, kooku sama lépp la, dañoo bokk lu ñu mënul séddoo, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, nekk sama papa, nekk suma lépp, mu nekk koo xam te lu muy dugg dama ko, mais Bombardier sama papa la, ma loolu ma jaaxal.
Ah non, Bombardier en tout cas daal xam naa ni xale du ko yab de.
Nga ni?
Xam nga lu ma la wax sax.
Birima ngi, Birima ngi.
Bombardier.
Birima.
Waaw, Birima de moom ay daanu jinne la yor, man nu mu daanee soog ba léegi xaw ma naka la.
Buñ catu, buñ catu.
Mais daal xam naa ni moom Bombardier de xale du ko yeb. Waaw, xale du ko yeb de.
Ba boobu.
Waaw, xale du ko yeb de Jackson looy.
Nga mën ngay défier wala nu mu demee noonu?
Jackson daal lenn rek laa koy wax. Na waaj bu baax a baax a baax a baax.
Ñun pare nañ ma doon.
Gënal pare.
Pare nañ.
Waaw, mais gënal pare.
B52.
Ah waaw, baax na.
Lan lañuy wax? Mag ñi day dem, xale yi xaar.
Ah waaw, waaye bii du yooyu de.
Ba boobu waaye yow da ngay signature rôle nu mu demee noonu.
Ah non, bii daal du yooyu.
Yow yaa fi toogal Bombardier.
Non, Bombardier sama gayen la, sama gayen la.
Au passage. Mais ci biir loolu combat boobu dafa ma mel ne Makan instant bi nekkatul ci le 29 juin, mi ngi ci combat le 27 juillet. Combat boobu dégg nañ nga ci defar, dégg nañ ay écho sa combat Prince ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kanka, bëggoon nga combat boobu. Combat boobu lan moo ko
yàq? Benn côté bi moo d'accordul pour problème cachet peut-être. Bon, mbër nag des fois en général mën naa bañ combat, yokk cachet bi pour bañ a jël combat boobu. Man noonu laa koy jàppee, parce que am na yenn cachet yoo xam ne soo ko laajee ci bés boobu noonu ak fi nga jugee nga laaj loolu, dama naan ka daa bëggul combat bi.
Da ngay jàpp ne bëggul ba.
Waaw, non, man noonu laa ko jàppee quoi. Waaw, parce que su ko bëggoon bëri, man li ma ko fay xam naa ni baax na, donc da ko doon jël.
D'accord, mais ci biir loolu ba tey ñu gis Gaston Production bàyyiwul, ndax mën nañu wax ni Prince donte bu fekkee mi ngi toog di xaar.
Non, Prince bëri na adversaire nag.
Ah mais dégg naa ñu ne combat ak Ñaabu Ndaw, Gaston Production mi ngi ci.
Mook Ñaabu Ndaw, mook Talfa, mook ku nekk gars yi bëri na daal, mais xam naa ni moom ñàkkul adversaire. Donc xale la boo xamante ni mi ngi ci yoonam. Te defe naa wane na ay preuve am pour mën a bokk ci gars yi. Voilà, donc ñi ngi ci daal, ñi ngi togg, su ñoree ñu yekk ko.
Mais daal le 29 juin incha allah mën nañoo am njott bu rafet que ni Prince mën na cee bëri incha allah.
Incha allahu rabbi.
Moom ak beneen adversaire.
Moom ak adversaire mën naa nekk Ñaabu Ndaw, moo gën a nekk en pole position.
Ñaabu Ndaw pare na pour bëri.
Ñoom ñaar ñëpp pare nañ pour bëre. Man maa ci des.
Kon kay loolu mën nañu Kon kay loolu mën nañoo wax ni kay combat wu le 27 juillet.
Jox leen ñu téye. Incha allahu rabbi.
Mais combat boobu defar bi lan la? Parce que da nga critique yi la woon, wala da nga jàpp ne combat boobu sax mën naa nekk combat bu gën a neex ci saison bi, ndax gis nañ combat yi ñu ciy def.
Waaw, journée boobu nag xam nga comme ci la ñuy tëj saison bi, dañu bëgg mu nekk journée boo xamante ni journée bu neex lay doon. Su ma nee bu neex mooy dinañ ci def ambiance, dinañ ci def fête pour mën a bégal ñëpp, bégal amateurs yi. Xam nga ñu mën ci tamit liggéey loo xamante ni c'est une journée digne de Gaston Production daal.
Claf tamit si lay def final.
Ci la ñuy def finalu claf bi.
Incha allah.
Waaw.
Aca ñëwal.
Waaw, xaw ma ko mais le 29 li ñu doon xaar tête d'affiche bu mag bi, Ñaa bu Ndaw diggante mag Fils de Balla, ban moo ci gën a jege Makan?
Bu ci gën a jege Ñaa bu Ndaw la. Waaw, bu ci gën a jege boobu la.
Mais ci biir loolu sa mbokk promoteur yi ba affaire bi amee déggante ngeeg ñoom.
Waaw, bien sûr, ñëpp ak may woo, xam nga c'est normal, on est des frères, muy Aziz, muy Mansour, xam nga muy je pense Fallou, il paraît que woo na ma mais j'ai pas jotuma. Donc c'est bien, gis nga ñun promoteurs yi suñu mbooloo rek nekk benn, je pense que dinañ am benn pouvoir boo xamante ni kenn du mën a jaar suñu kaw, parce que neexul ba neexul waaye ñu ñooy bailleurs yi. Su ngeen di fàttaliku am na benn moment promoteur daanaka presque amatul woon. Gis ngeen làmb nu mu demee woon ba làmb instant bi nii promoteurs yi dikkaat nañ, gis ngeen léegi làmb nu mu mel. Donc promoteurs yi kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis. Donc na mbëri xam ni que promoteurs yi seeni waaye lañ, ñoom ñooy dem di uti di pour jox leen, ñuy créer ay emploi. Ci emploi yooyu ñuy créer, ñi ngi créer ay emploi indirect.
Parce que làmb ñu ciy lekk ñoo bëri. Encore une fois, jaaykat yeeg yenn entreprise yi di defar ay blouson wala ay t-shirt, feu d'artifice yi, feu d'artifice sax dëgg comme heure yi changé na moom, xam naa ne moom dina jafe léegi. Entreprise boobu moom yërëm naa ko, mais doy na waar. Donc xëy na nag suñu demee ba yaru, xëy na ministère bi incha Allah dina xoolaat affaire yi, yóbbu ko sax xëy na ba 19h30 wala yooyu. Mais lépp ci comportement la rek. Xoolal dem làmb ban heure la jeex, nit ñi génn dox nànk dem ñibbi, amul benn problème. Foofu la ñu war a yegg, parce que waruñu wax rek lutte avec frappe rek problème war a am. Non, au contraire, dañu war a wax lutte avec frappe mu mel ni comme lutte simple. Làmb ji jeex, ku nekk dox ñaan, ku nekk taal sa oto, ku nekk taal sa scooter, ku nekk ñibbi ci jàmm ak salaam. Ndax ñu on est tous des frères, ñu ñëpp ay mbokk lañ. Donc nañ rafetal daal saa su ne. Ñaawal bi moom doy na waar daal. Ñii di profiter des fois, xam nga rek, di simol ak seen yooyu noonu, yooyu la ñu war a bàyyi. Mais léegi gëm naa ne que yooyu moom dina rare, parce que état bi nii ak décision yi ñu jël nii, gëm naa ni que dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañoo nekk nag léegi ci monde jub, jubal, jubanti. Ci làmb ji, muy lutte avec frappe ak muy mbëri, surtout mbëri, nañ jub, nañ jubal, nañ jubanti.
Sinon.
Ah waaw, sinon yat dal seen kaw rek. Mbëri daal nañ jub, jubal, jubanti. Waaw, ñun moom ñu ngi jub, jubal, jubanti, ndax li lu ñu war ñu ngi koy def. Ñoom nag nañu def li ñu war a def, lu ñu war a def. Contrat yi ñu sekk ak promoteurs yi nañ koy honoré. Et puis su boobaa làmb gën a neex, ku nekk gis sa morom, benn problème du am. Ah site yi, yéen ñii ngeen gën a mën a liggéey, liggéey bi gën a neex, liggéey bi gën a yomb. Voilà, defe naa loolu daal mooy affaire bi.
Mais sa jëw bi dégg nga ko?
Jëw bi mooy ban?
Makan dafa sedd trop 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 par rapport.
Moo ma jig nag, moo ma jig, moo ma jig. Sedd boobu moo ma jig. Su dee dañuy xaar Makan tàng ni Père Gaston, non, non, man sedd bee ma jig. Père Gaston tàng bee ko jigoon. Mais nag su ma waree tàng, incha Allah di ngeen ko gis, dinaa tàng.
Mais le fait que ñu ne Makan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana, mooy suñu maam Père Gaston. Suñu père dafa war a mel ni moom pour xadar gi.
Non, loolu yëpp jaru ko. Makan lu muy teg ci yoon mooy ñi muy sekkal. Li ma Père Gaston jàngal maa ngi koy def, li ma jàng, li ma uti woon tamit am ko ci xam-xam aussi maa ngi koy def. Fii moom lépp ci këyit la, jarul tàng, jarul sedd. Loo jaarle ci yoon mu jaar ci yoon, loo jaarle wul ci yoon du jaar ci yoon. Donc ay affaire de sedd ak ay affaire de tàng yooyu ay débat la. Xëy na ignorant yi ñooy wax yooyu en général, mais li ñu war a xam ci làmb mooy heure signature contrat su amee, mbër bi signé, manager bi signé, ma signé, ñu yóbbu ci avocat bi mu denc. Parce que man sama contrat yëpp damay yóbbu ci avocat bi mu denc. En cas de wuyaa yooyu su amee, ñu mën a ne avocat, le contrat tel, xool ko parce que mi ngi waaj a am problème. Su boobaa yëf yi dem ci yoon, jeex na tàkk. Waaw, jarul sedd, jarul tàng, jarul yooyu yëpp, jaru ko fi. Man sama nature lii la, moo ma jig, nañ ma bàyyi ci sama nature. Voilà, waaye fulla dañuy wax. Defe naa ne fulla bi am naa ko, fayda bi am naa ko, du ma nangu ku ma yab. Loolu moom mi ngi ci man.
En tout cas maa ngi lay jaajëfalaat ba baax a baax, ndax gis nañ temps amul, mais rien que pour nous faire plaisir. Kon li ñuy wax rek, ñun ak yéen c'est la famille, parce que à chaque fois bu ñu la woowee dañu koy yombal, donte nag xat nga, mais ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, sama ex bi.
Waaw, xaw ma koo nekkal fan yi, waaye baax na.
Nee naa ko sama ex bi tey wax naa fi.
Xaw ma koo nekkal fan yi, waaye baax na, amul problème foog.
Faru rab bi.
Ah, Kooku safaru rabbi ah.
kooku da ngaa bëgg a ñëwaat rek, garaaw. Makan, lan ngay tàggatoo?
Est-ce que nangu nga safaru rabbi?
Oui, ma Makan, yow sama ex gëmal Yàlla nag.
Ah, yaa ko fi indi de. Yaa ko fi indi de.
Wala bu fekkee da ngaa bëgg a ñëwaat après su ma demee naa.
Non, fi amatoo fi place de, fi amatoo fi place.
Yow man maa la fase Maa la fase.
Attention de. Waaw, mais amatoo fi place, yaa ngi mel ku bëgg ñëwaat, mais amatoo fi place.
Man maa la fase, tàggatoo.
Donc di leen remercier, ah, di leen remercier, ah, lii moo rafet. Toog foo kafre waxtaan, xam nga mooy defe naa ne mooy lépp. Jox nit ki cër tamit lu am solo la. Donc gis naa ne que jox ngeen ñu cër, donc loolu day baax. Donc soo woyoo fee rek, cër gi day gën a neex a jël. Donc noonu nañu mel, woyof nañ, waaye du ay affaire de sedd ak du ay affaire de tàng. Donc yooyu yëpp bañ ko ñu yàpp la en général. Père Gaston, yàlla na ko Yàlla réem, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Moom nu mu meloon noonu la mel, du ci làmb kase, ci politique ak ci biir këram ak fépp noonu la meloon. Lu tax? Parce que buggul woon ku ko yàpp, et puis buggul woon koo xamante ni da ngay bëgg jaar ci kawam wala affaire yooyu. Moo tax mu doon jaarle noonu. Ci noonu la ñu yaree, te loolu soo xoolee ba xool tax na sax xëy na ñu am respect ci man.
Donc dañ ko ciy remercier au passage ci loolu, parce que def nañu aussi yar boo xamante ni mën nañ dugg fu ne, mën nañ dem fu ne. Donc loolu yombul, ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni tamit kenn du ko accepter fépp, ndax lan? Xëy na ñàkk yar gi, teggin geek ay affaire ak yooyu, wala ci ay comportement. Moo tax nit ñi moom nañu simple rek, nañu humble, parce que humble dafa am solo. Nit day wàcce boppam, nit warul rëy, warul jaay doole. Fi kenn rek moo fi am doole, muy Yàlla. Te lépp lu am rek, encore une fois, lépp ay mbirum Yàlla la. Bu kenn jël dara naan ay catak, ay yu kenn xamul ak ay affaires yooyu. Certes que yooyu yëpp am na, mais nañu jiital Yàlla balaa dara. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen sant, di leen remercier encore une fois ci déplacement bi.